Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di ñaan suñu Boroom, di ko ñaanati, Yàlla na nu dimbali rek ba coow li nga xam ni moo jolleeti ci réew mi jëm ci diggante ñaari kuréel, coow loolu fay. Mu fay ndax nit ñi jàll ci leneen, waaye mu fay itam ndax ñàkk a xam mbir bu tàmbalee fan lay yem. Ndax nag kuy topp réseaux sociaux yi, yaa ngi gis ni kon mbir mi àgg na ci darajay noonoo, noonoo goo xam ni gii kenn ci ñaari kuréel yi xormaalatul moroomam. Ñu ngi jiiñante, ñee di jiiñ naan ñii ñooñu yoole, ñooñu sarxe, ñooñu tayle. Ña ca des ñoom ñu ngay jubilé, ñu ngay tàccu, ñu ngay ségréwu, ñu ngay bànneexu ci jàpp gi ñu jàpp ka ñu wax ne ñoom ñàkke na xorma seen kilifa. Muy kon image boo xam ne bii diggante ay nit yu bokkul diine sax xaju ca, waxuma laak ñoo xam ne ñii ñoo bokk diine ji. Ndax ñoom ñaar, li nga xam ne mooy génnee nit ci diine, kenn ku ci ne lu individuel lay doon. Dangay wax wax ju leer nañ ñi ci bopp nit ñi, ànd ak yéene ci sa xol, kooku moom xamuñu ko. Wala nga jëf-jëf ju ne fàng joo xam ne ji fay wane ne génn nga ci lislaam, wala iyaazu billah. Ku jël Alquraanul Karim taxaw ca pénc ma, xotti ko, sànni ko, jëf nga jëfu ku génn ci lislaam. Waaw, yooyu yëpp su fekkee ne amul nag, nit ki da ngay jàpp ne mi ngi ci biir lislaam ba tey. Waaw, comme yéen a bokk lislaam, ana lii lu ko fi jar? Lan moo fi jar bii façon nga xam ni tey yéene nga ko kaso, moo yéene nga ko leneen lu dul loolu? Boo àggee ak nit ki tamit ba ci mën koo tëru, kar ko ci bopp koñ, jàpp di dóor te doo seet fa dóor way dal, loolu itam yéene nga ko dee. Kon yooyu nag faawu ñu def ci ndànk bala ñuy àgg foofu. Suñu mbokk nag Masseck, li nga xam ne daal moom maa ngi ko ciy soññ, ndax ku dégluwaat ay waxtaanam, delluwaat naa ci particulièrement bu mujj bi indi coow li, waaye déglu naa yeneen. Balaaxa xam-xam la bopp dees koy jàng ci njaal beenu xisas yi jëkk, maanaam jàng saar ya jëkk. Am na ca lu ñuy wax ataqid al lafzi wala ataqid al maanawi, muy ay mbir yoo xam ni mën na gaar waxkat. Nga xam ni su ko gaaree, waxam ja dafay lënt ca waxiin wa, ca tëgginu baat ya, wala ca teginu baat ya. Mu ne fala budda an yakuna al kalaam waadixan xatta laa yafhama saamiu gayra ma qasada al mutakallim. Mu ne faw wax ji leer, leer goo xam ne gii dana tax kiy dégg moom bañ cee dégg lu bokkut ak la waxkat ba jublu. Mënoo nag ñëpp àndandoo dégg la, mënoo ñëpp àndandoo xam li ngay wax, waaye ala kulli xaalin mën ngaa góorgóorlu ba Mbir mi leer kemtalaayuk leer. Li indi coow li nag, ñii nee ñu waxul dara, ñee nee nañu moo wax. Dëgg-dëgg nag ñu faram fànce ko ci wax ju mujj ji. Dafa doon def live, mooy jàkkaarloog nit ñi ñuy wax wax joo xam ne ji direct la. Am ñu dugg ca live ba ku ñuy wax Baye Fall. Ñuy waxante, mu naan ko dangaa war a bàyyi di tudd Serigne Touba. Ñuy wax di wax di wax di wax ba àgg ci moom Baye Fall ne ko tareet aw saaga, saaga ndey. Ba mu ko saagaa saaga ndey, Masseck dal di tudd Serigne Touba, tudd saaga wa. Mu am ñaari déggin, wax naa ko démb ci benn commentaire, ñaar. Li indi wax ji mooy Masseck mënoon naa wax, xawma lu mu dégg, xawma lu ne ci xolam, waaye man mën naa wax man li ma dégg ak lu ma ko mën a faram-fàccee. Masseck dafa ne ko Serigne Touba ba pare teg ca saaga ndey. Mu mel na mënoon nga dégg mu ne ko: ah, yow da ngay tudd turu Serigne Touba te wax ne danga koo bëgg, danga koo gëm, jàpp ne ku sell la, tudd turam ba pare di daaneele aw saaga ndey. Kon mënees naa dégg waxi Masseck ci noonu, ànd ak nag man wóoruma, waaye dañuy xam wax, mënees na koo déggee noonu. Waaye est-ce que faaw dañ koy déggee noonu par force? Parce que Masseck moo am responsabilité waxe woon ko nii ma ko waxee. Mooy ah, yow da nga ne gëm nga Serigne Touba ba pare wëlbatiku di tudd turam, di ko dendalee ko saaga. Loolu bu ko Masseck waxoon, wax ji du agsi fii. Loolu mooy coow li. Wóoruma ndax loolu la xalaat, xawma lu nekk ci xolam ba, waaye wax loolu la laaj. Mooy taaqiid lafzi ak taaqiid maanawi. Ba mu ko waxee noonu moo indi coow li, ndax mënoon na ko waxee noonu ma leen wax. Bi mu ko waxee loolu, mu ne ko: yow day bett nga ma, wala yow day wane nga ak doyadi, ndax foogoon naa ne boo bëggee Serigne Touba wala nga gëm ko wala nga sopp ko wala nga wormaal ko, doo tudd aw turam wëlbatiku di ci teg aw saaga ndey. Noonu bu ko ko waxee woon, coow li du agsi fii. Am nañu koy layyil moom Masseck, noonu lañ ko layyee. Man miit bi ma déggee wax ji, jàpp naa ne loola mën nañ ko koo firee, donte wóoruma nag, ndax xawma la ca xolam ak la cam xelam. Ñeneen ne déedéet, waxul loolu. Kon kenn ku ne ci ñoom am na position boo xam ni moom nga ca am. Ala kulli xaalin, njuumte gi man su ma ko doon féetale moom mi nga xam ne mooy Masseck, féete woo woote ci yoonu Yàlla, laaye biir say mbokki jullit kemtalaayu la nga xam, danga war a fexe nag ba jumtuwaayu wax ak xam-xam ba ak teggin ya nga xam ne moom la wax laaj nga jëfandikoo ko, ndax du yow dong yaay wax ci pénc bi, te ñi nga xam ne ñoom nga bokkal pénc mi, donte xaw ngeen a bokk ay position, néew na lu ñuy dégg seen coowoo ak ña ñuy joxoñ baaraam. Waaye bés bu ne nag nga dégg ay nit di joxoñ comportement bi nga xam ni moom ngay am ci booy wax jëme leen ko. Kon nag nit ki bu fekkee ne Yàlla dafa dogal seen diggante dem na ba neexatul, da ngay xaw a gàttañ lu ci seeni mbir. Woote ak yeete ak waaraate nekkul mission boo xam ne obligatoire la ci kenn ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Da ngay waslu àq rek, parce que toog seetaan du jaadu, du jaadu. Waaye rawatina nag da doon laaj lu mu gàtt-gàtt benn niveau bu xaw a avancé tuuti ci wàllu xam-xam bi ci alquran ji. Aslëf nga góorgóorlu ci, boo ko wattuwul it miin ko. Xadiis yi soo leen wattuwul it miin leen.
Waaye luga al arabiya, lu mu gàtt-gàtt nga mën cee dégg ay wax, nga xam ne tey boo tiimoon am mbind mën koo faram fàncee. Loolu su amul, mooy li minimum, li gën a tuuti. Kon nag dina baax ñu gën a defaraat toogaay yi ci wet gu ne nag. Bàyyiwuma ci kenn. Man xam naa ni ñenn ñi nee ñu kee laa far, ñii ne kee, ku ci dégg ci dégg ni, waaye man faraluma benn mbindeef ci kaw suuf. Wax naa leen ne ñett ñooy sama soxla: réew meeg diine jeeg valeur yi. Ñett yooyu, lu ñu ca amul, awma ca def, awma ca dindi. Waaye nag comme ñëw na ci pénc mi ba àgg fii mu àgg, ci noonoo, ci yéenente lu bon ak ci waxante lu bon, faaw ñu waslu ci àq, faaw ñu waslu ci àq. Di ñaan nag suñu boroom xëpp ci ndox mu sedd ba ñu weesu ko. Di ñaan it Yàlla xol yi di gën a gindiku, kenn ku ci nekk di waggar sa moroom, waggar sa moroom, parce que ñun ñi ñëpp kenn lañ ci yónniwul, kenn du ci yonent, kenn du ci dénkaan loo xam ne suñu boroom moo la ne par force nga def ko. Déedéet. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal xayri, Yàlla da koo wax soññaate, waaye du caageenu par force diw ak diw ak diw a koy def. Te jaam ñi nii ñu mel, ku leen bëgg a jubbanti faw nga maslanteeg ñoom, parce que foofu la àddina toll guddi yii. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.